Asalaamaaleykum. Toggu Ndar, togg yaa Issa moo ñëw tey di leen nuyu, di leen jaajëfal, di kontaan lool ci ànd bi ñu ànd. Abonné yi kontaan naa, gis naa commentaire yi, lépp dégg naa ko, macha Allah. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan lool ci yéen. Tey jii nag, comme waajalu tabaski bi la ñu nekkoon, ñu ngi ci waajalu tabaski, di préparer suñu tabaski. Tabaski Sénégal la ngoog. Waaw, tey nag dama leen bëgg defal benn lakk yàpp rek. Ñu daal di muusal yàpp yi ba ñu nooy, wàjji ko ba mu saf sap ak yi mu war a àndal yépp. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Léegi nag, pour préparer wàjj bi, lii sama marinade la. Mooy marinade bi defaraloon naa leen ko sax. Tey dama si yokk tuuti olive rek yu ma haché sànni ko si biir. Am na poivron vert, jaune, rouge, am na concombre, am na oignon, am na tranche de olive. Ay olive la yu ma dagg, tranche ko tranche yu sew, sànni ko si. Dina am tuuti citron. Ñu daal di ko def benn marinade bu neex, boole ko moutarde, vinaigre, mariner ko ba mu neex, teg ko ndëli, def ko benn crudité boo xam ne moom mooy ànd ak lakk grillade bi. Dinaa ci def pour décoration bi ak mu am tuuti crudité, tuuti carotte râpée, dina am maïs doux, dina ci am kii sama kii bi la. Xàmmee ngeen nokkas royal bi, mi ngi nii. Ku ko amul, ku ko xamul it, nga dem ci vidéo ba, nokkas royal yaa nga fa, nga seet bu la neex nga boole ko sa lakk. Waaw, kii sauce barbecue la buñ ma may, boo xam ne sama benn goro moo ma ko may. Bu ci amee baax na, boo leen ko amul, man dama koy togg nii ba mu neex. Dafa nekk plus rek ma dolli ko ci, mais daawuma ko ci sax boole. Waaw, kii moutarde la, olive, dara daal, salade saa ngi, sauce oignon baa ngi, bàyyiwuma dara. Ñu mariner ko yépp, commencé ko rek benn par benn. Ndawal laa ngi. Waaw, tey ma dem jënd sama yàppu xar rek, daal di ko ñëw, ñu daal di ko muusal. Waaw, muusal bu tegu ci yoon. Su paree ñu daal di wàjji, suñu paree defar suñu frite, defar suñu sauce oignon, daal di ko def suñu benn tabaski bu ndaw avant tabaski, avant première. Bonjour chers abonnés, aujourd'hui je vais vous préparer de la grillade de viande de mouton. J'ai besoin d'1 kilo 500 de viande de mouton. Ça, c'est les crudités. Il y a le tomate fraîche, poivron vert, jaune, rouge, des tranches d'olive, des oignons, quelques gouttes de citron, du poivre, sel. Je vais tout mariner. Ouais. Ça, c'est, j'ai le carotte râpée pour la décoration, maïs, moutarde. Ça, c'est mon nokkos royal, le condiment nokkos royal. Si vous ne savez pas le nokkos, allez voir mes vidéos. Il y a le nokkos royal là-bas. Ça, j'ai le sauce barbecue, quelques des olives, 1 kilo d'oignon haché en dés, de la salade et quelques 500 grammes de pommes de terre. Waaw, léegi nag ñu muusal, damay muusal sama ndawal bi. Bii moom dangay ñëw rek teg, parce que dañuy wàjj. Waaw, ñu ñëw rek teg. Waaw, li nga ciy sànni quelques tranches bu laaj, daal di ci sànni soble. Muusalu naar bi laa leen koy defal, bu naar bi laa koy def. Daal di ci sànni tuuti poivre, daal di ci def tuuti sel, def tuuti sel. Bu naar bi rek laa koy def. Bii moom kenn du ko xamal, ngay def tuuti ndox rek muy muus ba balaa muy ñor. Ma sànni ci tuuti piment, tuuti piment rek, du bari.
Poobar bu kaani bu mokk la. Waaw, léegi nag xel tuuti ndox. Léegi damay xelli nii tuuti ndox, ñu daal di ko tëj ràpp, bàyyi ko muy muus di muus di muus ba ñor xom. Léegi dama koy tëj tuuti ba mu bax ba pare, ma soog a ci def nag tuuti nokkos sauce kii bi, nokkos royal bi mu ànd ak moom. Waaw, léegi ma def si nag kii bi, nokkas bi. Nokkas bi laa ci def, nokkas royal bi du bari, naa def ñaari kuddu rek, bàyyi ko nii. Kenn warul dar nag, balaa ndox mi di jeex rek ñu dolli ndox ba balaa ndawal li di ñor. Nii lañ koy defee. Waaw, léegi baax na ni, balaa muy kii, balaa muy dar, baax na ni. Yàpp bi nooy na nepp léegi, macha Allah, nooy ñor na xomm. Léegi damay dem lakkaat ko, jël sauce bi ci suuf boole kook nokkos bi, lakkee ko kii bi, grillade bi. Waaw, léegi ma defar sauce oignon bi. Dama koy def sauce bu xaw cru tuuti rek, moo tax tey moom duma def ndox, damay bàyyi soble si togg boppam. Ndoxu soble bi rek koy génnee, mooy génnee ndoxam, ma am ci benn sauce. Si moutarde ak nokkas bi, daal di def tuuti vinaigre. Daal di ko mélanger. Daal di ci def tuuti poivre. Waaw, bàyyi ko mu togg ko. Waaw, gis nga léegi ndawal bi ñor na. Damay def marinade, benn mariné boo xam ne moom laa koy lakkee. Damay def ñaari kuddu, 2 cuillères à soupe d'huile, ñaari kuddu diwlin, daal di ci def un peu de condiment, nokkas bi, def ci benn kuddu nokkas, daal di ci def tuuti vinaigre, du bari, tuuti rek, def ci poivre ak moutarde, benn kuddu moutarde. Waaw, léegi lii laay diw fii, daal di dem wàjji. Waaw, mi ngi am xet bu neex, laaj bi, persil yi, poivron bi. Fàtte naa ci def kii bi, tuuti sauce barbecue. Sauce barbecue boo ko defee nii sax neex na, mais day am tuuti sauce barbecue, du bari. Waaw, benn kuddu bu mag rek. Ma daal di ko diw ci ndawal li. Waaw, léegi def naa ci marinade bi ba mu saf. Léegi damay dem teg ko ci fourneau bi, lakkaat ko ba mu doore. Foofu laa koy dooreelee nag, def ko grillade bu saf saf. Léegi ma ñëw mariner sama crudité. Waaw, léegi ma def ci dëwlin, un peu d'huile, daal di ko bàyyi fa, def ko fa du, bàyyi ko soble si di ñor ndànk ndànk. Léegi Waa di wàjj yàpp wi. Waaye ko mu lakk foofu ndànk ba doore. Koy jaxase oignon, poivron vert, jaune, rouge, concombre. Nga jël sa olive, dagg ko ay dagg, danga koy dindi, dangay dagg, yow yaa koy dénoyer wala nga jënd bu ñu dénoyer ba pare. Man dama bu ñu noyé, bu am noix bi laa amoon, moo tax ma daggat ko nii, def ko si, waa di ko def benn mariné bu neex. Def tuuti xorom. Def ci tuuti xorom, daal di ko mélanger. Léegi damay dem jëli aromage bi, sànni tuuti aromage fii ak ci sauce bi, tuuti rek, du bari. Def ci tuuti poobar, lakk day saf poobar, wàjj day saf poobar. Waaw, di ko may nag sama abonné yépp, bàyyiwuma kenn, rawatina nag Khady Diagne. Waaw, sama am benn abonné bu baax, macha Allah, Khady Diagne, moom la koy yekkal, ko yekkal sa borom kër, yekkal ñépp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Waaw, ma def ci tuuti aromage ak sauce barbecue, ndax dafa neex ci marinade, daf ci neex. Bu ko amul tamit, defal sa marinade bu neex, mariner ko ba mu saf. Léegi xaaral ma def ci maïs doux. Léegi nag baax na ni, saf na saf. Waa léegi ma daal di ci def olive bi ci sauce bi. Gis nga, togg nañu yàppu xar. Xam nga yàppu xar dafa gras, ma nekk yàpp boo xam ne dafa niin, moo tax booy seet togg naa ko ba pare, li ma utiliser ci dëwlin matu sa genn wàll walaatu dëwlin. Waaw, soxlawul muy am dëwlin bu bari ndax yàpp wi dafay duuf. Donc lii dangay def tuuti dëwlin rek, nga togg sa sauce bu neex. Waaw, lii nag moom am na ci xorom lool lool lool. Xam naa ñi bëgg légume moom, nga xam ne ñoom affaire légume yi, marinade légume da leen neex, bii moom xam naa buñ ko booleeg seen grillade duñu wax dara. Waaw, di nga teel a digérer, baax na, bari na vitamine, macha Allah, neex na trop. Sauce barbecue bi tamit neex na ci trop, même si yàpp yi. Waaw, neex na si trop trop trop, macha Allah. Waaw, neex na si trop. Ku ko am tamit, mi ngi si marché, mi ngi ci surface yépp, boo demee di nga ko am. Nga jaxase ko sa nokkos royal bi, soo amee sa kudd bu fees def si, par ça dépend ci li ngay togg, def sa marinade, jaxase ko, daal di dem lakk sa yàpp. Yàpp yaa ngi saf saf, macha Allah. Waaw, essayé leen ko rek, di ngeen xam. Waaw, léegi sauce bi gis nga amul benn ndox te presque ñor na. Li ci manqué naa ko bàyyi mu gën a fer tuuti rek, après pare na, saf na yépp, normal na. Waaw, xool ngeen grillade bi, macha Allah, gis nga lakk naa ko ba mu doore, ma ko si bàyyiwaat tuuti rek, ñu daal di séddale, ma ko ci bàyyiwaat tuuti, macha Allah. Waaw, léegi nag seen plat bi pare na, macha Allah.
Grillade bi neex na, saf na. Kii moom ku ko am tabaski rek doo wax dara, koo ko tegal moom macha Allah. Waaw, am nga sa crudité, am nga sa sauce olive, am nga sa frite, macédoine, persil, mënuma xaw ma sax yu ma ca def yëpp, macha Allah. Waaw, di ko may ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ko yekkal ñëpp. Waaw, ñuy xaar nag jour tabaski bi ci jàmm ak salaam, ñu daal di gën a déwénati nag, gën a baalunte àq. Waaw, di ko yekkal ñëpp, maa ngi koy yekkal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, tabaski avant première ma ngoog.